Muy def ndax da ngay dem ba toll foo xamante ni say at ngay am, da ngay am njaboot et cetera, donc yu bëri warto mu mel ni da lay rejoindre sànq li nga doon wax ci maître El Hadj Diouf.
Kon Chérif, li ma lay wax nii, xam nga ne baatu dëgg la. Kilifa, borom njaboot du woote coow. Parce que boo wootee coow, bu la coow li wuyoo, amaana sa njaboot ñoo ci gën a am pertement. Moom déjà amatul liberté mën a dox ci réew mi comme ni mu ko bëggee. Te loolu moo ko teg boppam. Foog naa ni moom politique yëkkatiwu ko parce que amul parti, ci sama xalaat, sama gis-gis.
Am na parti.
Waaw, même bu dee am na parti, du parti bu fort bu ay nit topp. Amul doole.
Effectivement.
Yaa ngi dégg. Man bu doon may moom ci métier bi nga xam ne ci la yëngu, dinaa sakkanal sama xaalis, seet na mu ma bëggee ci avocat gi ma nekkoon, ma nekk ci liggéey sama liggéey dignement. Mais lii pertement la koy jural, ay xat-xat la koy jural, di jural njabootam xat-xat, parce que fu nit ñi xam ne nekk na fa ci seen coobare bakkan. Xale yi léegi amatul lu ñuy seet, gis nga leen ni ñuy doxalee, amuñu benn maîtrise boo xam ne dañ koy am ci koo xam ne dangay wax Sonko dara, wala ci maîtrise boo xam ne danga koy wax jëmale ko ci réew mi. Te toujours dañ naan fitna fitna, danaan Sonko dafay wax ay fitna wala ay waxu fitna lay wax. Te moom loolu toujours ci gémmiñam lay jógee.
Mais da ngay seetlu souvent ñu bëri dañ koy jàppee comédien ne day comédie, wala souvent su demee ci plateau yi ngay gis parfois tontu yi day xaw mel ni genre humiliation. Est-ce que loolu aussi da nga jàpp ni acte yi muy posé moo tax ba nit ñi mën koo ñeme? Moom maître El Hadj Diouf.
Waaw, man loolu lu may naqarloo, ay xale yu tuuti ñoo koy humilier ci plateau yi, te moom la da ngay am magum jëmm, ay say moroomu doom. Loolu du neex njabootama, parce que man dama njaboot. Tey buñ ma doon wax dara du neex sama doom. Yaa ngi dégg. Am na ci loo xam ne boo doonee kilifa, nga am njaboot, am ay soxna, macha Allah, soxna yu baax, am doom yu yoo xamante ni doom yu baax lañu. Tey maa ngi dégg ay kàddu yoo xam ne tey Mollah Morgun jëmale na ko ci moom, te loolu lépp ay jëfam la, ay waxam la. Parce que bu doon am na foo xam ne mu ngi nekk ci opposition di liggéey li muy liggéey ba élection jot mu am dara, dem wax li mu war a wax, dox li mu war a wax, parce que moom foog naa ni moom bokkul Benno Bokk Yaakaar, moom parti boppam la. Kon dafa waroon plaider partem te bàyyi Sonko mi nga xam ne moom lay xas, wala ke Barthélémy Dias yi nga xam ne ñoom lay xas, parce que foog naa ne ñoom ñëpp ñoo bokk bii. Parce que li nga xamante ni moo ko yëkkati mooy amul lu ko neex. Toogoon na fii tam di xas Macky Sall, moom Maître El Hadj Diouf.
Mais loolu yàgg na ci politique, ngay toog wax dara, nga xëyaat waxaat leneen.
Waaw, d'accord naa.
Loolu jóg njëkkewul ci moom au fait.
D'accord naa li nga wax. Xam nga nit da ngay xeex ak kenn rek, jàmm jàmm wuyu la.
Te mën naa am du mujjee ci moom.
Parce que xeex ak ñëpp kenn mënu ko. Kenn nit mënu xeex ak ñëpp. Bu ñëpp ñëwee dalandoo sa kaw, musiba da lay dal. Parce que moom mënul xas Macky Sall, xas Sonko, xas Barthélemy, xas Mame Diarra, wala mu xas keneen. Da ngay xeex ak kenn, Yàlla dimbali la. Sa doole bari, mais yow boo bëggee fukki nit taxaw, ku ne dóor, yow nga dóor benn dóor, mais sa doole du bari, te moment bi looloo ko dal.
Mais Maître El Hadj Diouf xam nga tey
Toll na ay jamono fii la taxaw Macky Sall ne ko jeexal nga, defoo fi dara, doo liggéey. Vidéo yi mu ngi ci internet bi. Yaa ngi dégg. Dootoo fi toog, dugg na fii, mais am na ci yoo xam ne nit moomu ko beneen yoon mu, parce que am na ci yoo xam ne boo demee ba benn wax danga naan kii est-ce que xelam mi ngi ci moom, parce que toog na fii, waaw, dugg na fi, génn na fa. Président Macky Sall benn jour, xam nga lu mu wax? Nee na Macky Sall xaritam la, ñooy toog chaque jour. Kon moom fan la féete?
Mais xam nga tey politique ba pare dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni démocratie la. Tey jii président, comment dire, Maître El Hadj Diouf am na possibilité wala am na droit bi bu amee xalaatam ci politique wax ko. Te fu ko neex aussi far loolu liberté am la.
D'accord naa. Chérif, Chérif, d'accord naa.
Maintenant xëy na ni mu koy waxee wala ni mu koy defee mën naa bañ a neex ne ñenn ñi, mais man jàpp naa ni xëy na xalaatam lay faral di génne li nga xamante ni moom lay def.
Chérif, neexul kenn, parce que sénégalais xamuñ ko manqué worma, sénégalais xamuñ ko indiscipline. Parce que bu doon si kenn rek la koy wax di ko jëmale, moom ñi muy jëmale ay nawleem lañ, li muy wut loolu la ñuy wut. Kon na wut nu mu amee doole, parce que Yàlla may na ko xoroma. Nekk na koo xam ne li muy liggéey ay moromam tam loolu la ñuy liggéey te jàng ko mokkal ko. Bu doon defee na ko anam bi nga xam ne dafa rafet, mu def ko au sérieux. Yaa ngi dégg, di wax jàmm, di dox jàmm, kon kenn du dem di voté ji, kenn di ko songu.
Am na ku may bindal ni ne ma musul gagné procès. Loolu aussi day ñëw souvent ci kàddu yi. Xam naa du ñàkk bu ñu mënee toog ak moom, dinañ toog ak moom laaj ko loolu, parce que souvent damay dégg nit ñi di wax ni que musul gagné procès. Loolu tamit mu nekk lu xaw a doy waar.
Waaw, loolu mooy li ma lay wax nii rek. Xam nga am na ci loo xamante ni lépp looy def dëgg la de, li muy li daf ñuy def nii daf ciy boole comédie. Man manque de respect bi nga xam ne man dama bëgg cër, dama bëgg respect ci fépp foo xam ne ñu ngi koy doxal fii ci Sénégal ak ñun suñu biir ñu koy defante di wormaalante. Mais am na ci yoo xam ne nit boo amee noo toogee nga am njaboot, war nga koo mën a toogee.
Nit waroo toog ba ca kanam nga ne xaaral ma jekkalaat sama toogaay, wala kenn di la rappeler pour nga dem jekkalaat sa toogaay. War nga saa su ne booy toog nga toog toog bu jekk ba kenn du la redresser la ne la jekkalaatal sa toogaay bi. Loolu kilifa moomu ko. Parce que njabootam lay mettre en danger à chaque fois. Te Sonko dafa am ñu koy doxal, ñu koy waxal. Tey am na ci ñoo xam ne Sonko daf leen jaral seen bakkan, parce que gis nga ci xale bi décédé ci Colobane keroog. Biñ koy yóbbu mu ngi ci baatu sukuraat, ne fexe Ousmane Sonko bañ a def lu loo xam ne luñ koy xeebee. Te pourtant xale boobu dafa mujj noppalu quelques instants après. Parce que dañu jël dugal ko seen biir xol. Kon kooku boo demee mu leer na la ci yow en dehors Sonko, boo saagaa Macky Sall tey fii nga toog ci plateau bi dañ lay jël si doo eggali.
Mais xam nga saaga bi sax moo dul yoon, mais tey est-ce que le fait que Maître El Hadji Diouf di wax xalaatam war naa mën a tax aussi ba ñuy dem di lakk këram ak di def ay yenn actes yoo xamante ni aussi pour man du loo xamante ni yoon la?
Chérif, xam nga lan mooy Xalaat bu baax, xalaat mooy bu baax bi.
Da nga jàpp ni xalaat bi muy génnee baaxul.
Xam nga lan mooy xalaat tam Chérif, mooy lu nit di mu ngay wax nit di ko jariñoo. Parce que moom dafa war a doon kiy jàngale, jàngalekat la war doon. Mais man li may gis yëpp, à chaque fois mu dem plateau, coow dina am wala xale bu tuuti wax ko loo xam ne waru ko koo wax. Te moom mooy créer tension boobu ba loolu am. Yaa ngi dégg ñii ñu ngi liggéey, mais moom waxam yëpp pour moom bu waree am réussite ci dara dafa war a xas kenn wala mu saaga kenn. Sénégal waru tëddee noonu de, dañu war a respecter sëriñ si fi yeewoo ak ñi nga xam ne ñu ngi fi tëdd ak xale yi nga xam ne ñu ngi jug, te parce que waruñu leen jàngal saaga, waruñu leen jàngal xeex, waruñu leen jàngal defante ak uñuwante sutura. Te pourtant ci mag yi rek lañ koy gis ñu koy def.
Parce que boo xoolee amoon na jamono.
Mag ñi Jàngale boobu mag ñi ñoom ñoo ko fi tàmbali. Parce que moom bu defee lii di ko joxe, moom c'est pas un bon exemple pour xale yi nga xam ne ñu ngi war a ñëw. Parce que bu ñu gisee ne ñoom da nga war a am sa adversaire politique, kooku du sa noonu. Mais yéen ñaar yéen a bokk li ngeen di def, waroo jublu ci kooku. Au contraire, da nga war a dem ci parti pouvoir bi nga xam ne ñiy toog liggéey ñi la gënal, wala yow xëy na dafa am noo toogee da nga bëgg réew mi changer, mais am na noo ko war a waxee ci anam boo xam ne bu gën a jekkandi ba nga xamante ni liñ naan nit am na ci loo xam ne bu ko def ba boo ko waxee rek loxo dar gémmiñ. Da nga ko war a wax ci ni mu gën a sellee, ci ni mu gën a rafet.
C'est vrai que Gisoon nañu ay jamono mu àndoon ak Adji Sarr, problème mu Ousmane Sonko Adji Sarr bi, mu dem ba ci biir ñu laaj ko ne ko Adji Sarr est-ce qu'elle est en état ou pas, mu ne nañ ko laaj ay waajuram. Donc nit ñi dem ba ne est-ce que amul problème ak Adji Sarr. Au début moo ko doon faral, mu demaat ba ci biir faraltu ko, mu am ay kàddu yu divergence. C'est vrai que peut-être souvent fa lañ koy tenir rigueur ci kàddu yoo xamante ni bu waxee lii. Après mu wax lee.
Waaw, bu waxee lii Tey day mel ni daal ngelaw buy dem ak a ñëw.
Effectivement.
Ngelaw ventilateur day tourner côté bee ba ci kanam mu tourner. Ah, au fait da ngay dem ba nga ne kii ndax est-ce que nekk na daal. Parce que dafay dem ci faveur Adji Sarr di ko plaider comme avocat la, am na ci droit. Mais man li ma rafetluwul mooy wax bu ñagas bi ak wax bi nga xamante ni xëy na tegginiwul ci déggin bi nga xam ne dañ koy dégg ak ñi nga xam ne dañ koy agressé, te moom mooy sàkk loolu, parce que am na nooy toogee yow waroo wax sa xale na la noppil.
Tout à fait.
Parce que nit tamit le respect est réciproque. Nit boo ko joxee cër rek, moom bu doonee koo xam ne ku yaru la, war na la delloo cër ci mag. Mais xale du njëkk a tooñ mag, mais mag bu jógee tooñ xale boobu toroxtaangeem lay wuti. Te dañu conseil, dañu am loo xam ne dañ ko seetlu ci Sénégal, mooy nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ay nit, di xaste. Te ñooñu foog naa ni mënuñu apporter dara opposition ni pouvoir. Muy nga nekk ci opposition wala nga bokk ci pouvoir, nga taxaw di saaga sa doomu askan wala nga uññi suturaam wala nga ut loo xam ne xëy na loo ñaawalee dara, politique jaru ko, ut ay nit jaru ko, te gisagoo kenn nag ku def lu bon ba am ay nit amul.
Mais loolu est-ce que boo xoolee li koy indi, est-ce que nekkul li nga xamante ni tey dañoo jël politique def ko métier? Xam nga dañu faral di wax ni politique nekkul métier. Parce que am na benn boroom xam-xam bu mag boo xamante ni Max Weber lañ ko doon wax, moom da doon wax ci politique, bind na ci sax. Donc boo xoolee politique nekkul un métier, nekkul une fin en soi, c'est-à-dire du loo xamante ni tey da nga ko war a jël defee ko xëy ak gont. C'est l'art de gérer la cité. Da nga war a jóg taxaw sa réew, taxaw sa gox, noo Jekkalaat sa gox et cetera.
Noo jekkalaat sa toogaay.
Mais bu ñu demee tey ba politique nekk benn gagne-pain, nit ki di ci jóg, di ci xëy, di ci gontu, amul beneen revenu bu intermédiaire lu dul politique, peut-être mooy tax nag nit ñi di ci dem ba ci war ca ñàkk seen ngor wala di ci wax yoo xamante ni bu ëllëgee mën leen ci xeebee.
Chérif, d'accord ma ak yow de. Xam nga politique bi fii Sénégal c'est commercial.
Politique c'est commercial jamono ji.
Xam nga lu tax loolu moo wax la loolu? Parce que am na maire buy jooy ci internet bi, nee na ay mbokkam yoo xam ñoo bokk parti. Ñii jox lañ leen 6 millions ak 4 4, ñii jox lañ 2 millions, moom coordonnatrice mi ngi noonu, kenn joxu ko dara, muy jooy. Nee na moom Ousmane Sonko nekk ci pouvoir bi moom wut carte d'identité mauritanien wala gambien moo ko gënal, wala mu dem Mali toog fa. Xam nga am na ci yoo xam ne c'est exagéré. Ñoom dañuy jël politique bi def ko wutuwaay xaalis, comme ni xale yi wax séddale piis, jox nañ ma 500 000, jox nañ ma Waa léegi nag politique boobu, kon xale yi dañu décider, population sénégalaise bi du question ne dañuy voter sanction bi, loolu moo ko indi.
Loolu nag moo dul woon yoon d'emblée.
Parce que réew bu dee dox di dox ba ci kanam bëgg a raam, mu raam xaw ma muy sukkandiku ci ay oom, mu sukkandiku ci ay oom ba dem bay bëgg a raam, bu yàggee day bërëngu. Te fi mu nekk ni toll nañ réew mi day bërëngu de.
Réew mi jamono ji day bërëngu.
Réew mi day bërëngu, taxawatul, doxatul, raamatul. Xale yi nag moment bii foog naa ni seen coono ak seen jafe-jafe ak seen gàllankoor, Ousmane Sonko dafa sàkkami seen lanc, ñu xam ne kii bu ñu ngoyaaloo ci moom, bu ñu rëccee, la ñu bëgg duñ ko am. Xëy na moo jiitu waa Wallu, waa Yeewi ak yeneen opposition. Xëy na bu ñu toogee ñoom am nañ ci ñoom yaakaar, mais voté wuñ parce que dañuy sanctionné, parce que Ousmane Sonko da leen neex, mais nit ñi ñoo sonn.
Ayca, ñu ngi ñuy wax ni ligne bi moom fi mu ne nii dafa saturé. Alors ñu jël as ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.